Yaay wala.
Waaw.
Mère bi ñu yaayoo.
Wala rakk yaay.
Mère bi ñu yaayoo.
Wala tante.
Mère bi ñu yaayoo la ñuy présenté.
Wala bi ñu ñëwee Dakar ki leen dalal.
Ki leen dalal la ñuy Duñu présenté mukk seen yaay.
Seen yaayu xarit.
Borom lam bu diis bi.
Waaw.
Ki maase jamono seen jamono.
Seen jamono.
Mère bi nga xam ne màggetul. Bëri na affaire. Mère filim paañ la, mère dégg la, mère diw mooy sama yaay. Nga ne ko ah mooy sa yaay. Nga seeg xam nga xaritu mère bi la quoi. Xaritu mère bi la. Ñu ko moom mère bi deewul, mais mère bi newul fi kat, dafa sori. Noonu loolu la nit di xeebee boppam, di xeebee yaayam, di xeeb dëkkam, di xeeb léppam. Ba mu jógee ngay fen complexe.
Yaa Latif.
Nit bu mu complexe li lupp yaay lax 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 ci la doom di toog. Sa yaay mooy sa gàllaaj, mais kon sa yaay bu ko xeeb te bés bu ko yëgee moom ndeysaan, xam nga bu ko yëgee te yaay dañ ko yëg, mais du la mën a wax dara. Ma ngay rafetal, ma ngay defaral, mais xam na ne da nga kaa xeeb, làq ko. Loolu la ñu demee bay ñuy xeex seen i soxnaak ni ñuy fonk suñu yaay. Nga ko fonkul sa yaay, ni nga ko waxee sànq, xam nga ne Firawna ni meloon dem ba Yàlla ne ko ni mu fonkee yaayam moo tax mënu ma kaa def lenn.
Wallaay ndeysaan.
Kon fonk sa yaay baax na, ah gàllaaj la.
Aka baax, aka baax.
Mais nag jamono ji xale yi léegi ñu bëri fonk duñ sa yaay, seen yaay yi. Sa yaay mën naa mel nu ko neex, mais fonkal.
Manto ragal naa doom ju am ngërëmu yaayam.
Allahu akbar. Tu ñu gëlëm la nga ne waaye rotul.
Rotul.
La Pape Cheikh naan ba ma dugaloon ci gën dëbb sax du mokk.
Mukk ci àdduna.
Allahu akbar, Pape Cheikh.
Cheikh Diallo moo ko wax.
Wallaay wax na dëgg. Wallaay wax na dëgg.
Wallaay ndeysaan, yaay jaa ko gërëm.
Nee na boo ma dugaloon ci gën di dëbb sax du ma mokk.
Allahu akbar.
Wallaay wax nga dëgg. Khady Diop ca Belgique moo ngi ñuy seetaan. Moo ngi
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan Khady Diop.
message bu daw yaram. Waaw, ca Belgique wallaay moo ngi message bu daw yaram.
Loolu tarbiya la.
Wallaay ndeysaan.
Tarbiya la. Mantu damaa ragal ku am ngërëmu yaayam.
Tarbiya la.
Waaw, jar na ragal.
Dama ko ragal.
Bu ngeen xeexee mu duma la.
Jar na ragal nag. Jar na ragal nag.
Boo leen xeexee mu duma la. Mantu bëri na koo xam ni du gàllaaj de,
Boobu la.
ngërëmu ndeyam la.
Wallaahi mooy gàllaaj.
Te yaay yi nañuy seral seeni xol. Waxuma la ak sax waajur yi bàyyi. Gis nga waajur boo seralee xolam ba benn bis ci bis yi nga seral xolam mu sant la sant goo xam ne du sant gémmiñ waaye sant xol la. Sant xol Yàllaa koy dégg, sant gémmiñ nit a koy dégg.
Moytul ma yaay ju toog xool njabootam ba yàgg ne alhamdulilah.
Te alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mantu na nga moytu yaay ju xas.
Masha Allah.
Sant la pare ñaanal la. Waaye yemul ci ñaan mu ñaan la ñaanub aar.
Waaw.
Mantu fa la doom yi rawantee. Mantu am na koo xam ni bu fayee ko 500 000 300 000 su dee jëm kër ga yaayam lay xalaat ay bu fa nekkoon.
Wallaay ndeysaan. Ay bu fa nekkoon.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Waaw, yow nga am ko.
Léeg-léeg nga am sax loo xam ne mënoo ko lekk ndax sa yaay lekk ko
Non wallaay mantu
Waaw.
fekkewul.
yenn saa yi nga yor alal jëm sa biir kër da nga naan ay sama yaay bu ma ko fekkoon ba jëndaaleel ko nangam jëndaaleel ko nangam.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Parce que da nga ko kooku nag dafa am habitude defal yaayam.
Waaw.
Yëngu ni am na paa ak i mère yoo xam ni heure bu ñu amee xew jooy.
Ah, ñoo yey de.
Waaw, daawuñu def. Rëccu dana fekk du fees ah.
Déedéet, non non, fii mooy fi leen seen yaay féete woon la. Dafa am ñoo xam ne fi leen seen yaay féete woon la, seen yaay da
Laay kenn
Nañu jooy.
leen a wéetal.
Dëgg la.
Am na doom yoo xam ne seen yaay dina leen wéetal te dootuñu wéetali ku mukk ci ilaa
Wiital.
man de dootuma wéttaliku ilaa
yawmi diin, mukk ilaa yawmil
Wallaay ndeysaan,
yawmi faal.
xiyaamati.
Man moom xanaa ma
wallaay ndeysaan,
Ndax
fekki ko rek.
wallaay ndeysaan.
Wallaay dootuma wéttaliku.
wallaahi ndax fi yaay yi féete woon ñoom la.
Wallaahi.
Fi yaay yi féete woon ñoom la.
Wallaahi.
Fi leen yaay yi téye woon la. Mais seen yaay moom, seen yaay moo doon seen gàllaaj.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñooñu mantu tey nga di dégg leen di jéemal yaay daanu waaye duñu daanu.
Wallaahi.
Man sama waajur ba dafa wax ni dafa mës a ngénteel sama mag yu jigéen yi. Jërëjëf massa. Ngénteel sama mag yu jigéen yi ba pare daan ni dootuma ngénte leen benn doom bu jigéen, lu ma amati sama doom yu góor yi la.
Wallaay ndeysaan.
Fekkewul benn xew doom bu góor.
Allahu akbar. Wala man
Maa ngi sama frère dañuy waxtaan ni heure bu ñu amee xew suñu xel dañuy dem ci wax jooju.
suñu yaay, wallaay wallaay ndeysaan. Day na war.
Franchement demal.
Wallaay ndeysaan, yéemi na macha allah.
Macha allah, macha allah.
Waajur yaa ngi noonu. Sànq nee naa la ku am ngërëmal waajur bu ngeen xeexee rek daf lay duma duma yu métti.
Da lay duma. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ngërëmal waajur fi la gaay di rawante.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax mës naa laa wax ne bàyyi ay naaru góor lañ, yaay yi ay jokke lañ. Ku poñe saw fas ñu raw sa doom.
Dëgg la.
Moo tax kon yaay nañu xam bu baax kon jokke warta diis.
Diis déedéet.
Ndomba da ngay jékki-jékki làmb fàtte ko. Sànq laa làmb nii rek fàtte sama ndomba ga, xam nga damay takki ndomba nag, takki ndomba ay yenn saa nga takk yu bëri amantu ba am ngay ndomba, amal ndomba yu bëri de.
Waaw, baax na ci.
Mais yenn saa nga làmb fàtte sa ndomba, yenn saa nga tawte sa ndomba guus.
Guus.
Mais gis nga ñaanu waajur du guus te du yàqu, te foo dem yóbbaale ko.
Te foo dem yóbbaale ko.
Gars yi ñu ngi ko ñu bëri dañoo yéex a xam, tubaab bi dafa leeral lu bëri. Gars yi ñoo foog ne xaalis Mooy bi ñu compté ni 100 000 wala 200 daal lay jox. Nga nekk Côte d'Ivoire wala nga nekk ca àll ba, jékki-jékki dóor la benn message léegi, benn 500 000 léegi mu ñëw. Te gisuma la, gisuma, mosuñoo gisante. Dañ koy dóor, ñaanu waajur noonu la, dina koy dóor muy ñëw. Mbonaat du nàmpal, day gis doom yi ñu suur. Moo tax gëj say waajur sax wóorul. Yow mi am waajur toog fii Ndakaaru, gis naa benn waay bon waajur xam ma sama mag gi de sa waay moom daal lu mu gëjee dëkk ba at ba at lay dem. Ma ne ko lu mu fi def, mu ne ma day xooli soble ci marché bi. Donc dana yàgg xooli soble.
Doo yàgg a xolli soble.
Am na ñoo xam ne at ba at du namm seen waajur. Dem sa waajur gis ko ñëwaat dafa baax. Mu lay ñaanal ngay dem di ñëwaat, mu lay xool
Passeman, yëg nga ni yenn saa yi doom tabax, doom jënd, yor oto, yor kër, di faj soxla.
di chargé wu.
Boo iñaanee da nga naan salaire am mënu ko koo may.
Waaw, te mënu kaa may sax, ñaan la am, dafa barkeel.
Boo iñaanee da nga naan salaire am mënu ko koo may.
Waaw waaw, ma yëgu ko.
Déedéet.
May ko ko de.
Xam nga luy wërsëg?
Ma yëgu ko.
Liggéeyal sa yaay ba mu wër, ba mu gërëm la, mooy compte bancaire.
Mooy wërsëg.
Looluy wërsëg, du alal. Sànq bi ngay wax naan bien yi compté.
Waaw, sa liir la.
Wërsëg du li ñuy denc ci compte yi, du nekk lu poche bi. Wërsëg mooy doom ju ndeyam gërëm.
Te foo soxlaa soxla si faju.
Compte bancaire mooy la nga jëfal sa ndey heure boo soxlaa, heure boo nekkee ci jafe-jafe, heure boo nekkee ci tolof tolof, da ngay jekk ba si ñun la
Soxla si faju.
Mu ñëw wallu la.
ah sa waay am nga liggéeyu ndey la, lii li tax nga génn ci liggéeyu ndey rek la ci génne.
Waaw. Xanaa xamoo ne ñaan bi gën a yéeme mooy ñaan bi gën a yéeme saa boo nekkee ci yitte ju tëw a faju.
Kon du ay pexe.
Bu ko def nag foo toll di ko def nag, saa boo nekkee ci yitte ju tëw a faju wala nekk ci xat-xat, fàttali ko lenn loo mës a defal sa yaay.
Lay dëgg la, waaw.
Billaay, leen loo mës a defal sa waajur ne lii maa ko defaloon sama waajur ci barke loolu, yàlla na Yàlla dimbali ma. Njaga soo soxlaa soxla faju, loolu mooy liggéeyu ndey, mooy nangu ndey. Salaire, salaire ab salaire la. Ma ngi dégg salaire, salaire, salaire am picc la mu mën a ab gunóor la mu mën a jooy, piccum salaire.
Ci la mën a jooy, mën a jooy.
Moo tax lu ne gunóoru salaire mën nga ca la nga ca am du la doy, mais barke bi da ngay fay diw nangam, fay diw nangam, ñu tolloo mennam salaire, waaye li kii mën doo ko mën ndax barkele.
Gunóoru salir doo ko mën mukk ci àdduna.
Li kii mën doo ko mën ndax yaayam gërëm na ko, ndax alalam lu ne mën na ko ci def. Waaye yow nga téye sa alal ju ëppale ko fuuf te mënoo ci def dara. Waajur yi, ngërëmu waajur yi, ndax fondement la, dañ leen a waajal. Xale yi la yaay yi waajal, ba sa yaay waajalee muy sa fondement, macha Allah, ëllëg lu ne mën kaa yanu, lu ne mën kaa teg ko sa kaw. Waaye bu nekkee waajuñ la nag, macha Allah, nga mel ni kayitu journal di ko ñu naan diw de boote wuñ ma journal.
Journal, macha allah. Ousmane neex na lool. Mantu acca demal.
Mu ngo aca aca faal demal rek.
Wallaay ndeysaan.
Voilà. Man de fi may waxee mooy nañ delluwaat.
Ñu tëjaale rek. Waaw, aca demal tëjaale fa.
Waaw, nañu delluwaat, nañu delluwaat bégal waajur yi, nañu delluwaat yëg waajur yi, nañu delluwaat jige waajur yi. Ñoom de jige woon nañu lool te mosuñu ñoo fàtte. Ñoom de yërëmoon nañu lool ba pare boole ñeewantal ñu. Doon nañu toppatoo lool boole di ñu dimbali. Yooyu nag bu ñu demee ba Yàlla dénkaan ñu kàttan yooyu ak at yooyu ak dégg nañ dem naat. Ñi seen waajur dem, yàlla na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Yàlla na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ña seen taawu ndey wala seeni moroomi ndey wala seeni mbokk ndey wala seeni rakki ndey, nañ leen di bégal, di bégal googu jaarale ko ci bégal ci seen waajur. Tey bañ a gëj ca bàmmeel ya. Mantu am na koo xam ne loo ko dig mu dem ci bàmmeel ba waxtaan ak yaayam. Dama am na image boo xam ne du ma ko fàtte mukk ci àdduna. Te ci photo képp laa ko gisee. Waaye korog wallahi mënumaa téye sama bopp ndax ay rangooñ.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dafa am koo xam ne dafa dema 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 dem ba am licence. Sol robe bi. Jël diplôme bañ ko jox ak robe ba, dem ba ci bàmmeelu ndeyam, jël diplôme ba teg ko ci bàmmeel ba.
Teg ko fa, allahu akbar.
Photo
Dafa taw, allahu akbar.
photo image
Ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan. Lu mu yàgg a reewe ndeysaan.
boobu mantu du ma ko fàtte mukk te xaw ma sax waaj.
Allah ndeysaan.
Kooku fa yaaja toll ca moom ak la yaaja coona ci moom.
Yaa ja tollu ci moom la.
Mantu ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Allah ndeysaan. Ndeysaan. Boo xoolee, xam nga boo xoolee image bi, teel ma image bi tàggatoo ma tàggatoo. Xam nga boo xoolee image boobu ni mu rafetee.
Wallaay dëgg la.
Image boobu fii mooy bàmmeelu yaayu sëñ Mor Kanji.
Bi mu gaañoo yàggul.
Bi mu nelawee ci jour bi la indi ay birig defar ko ca suba ga, xoolal ni mu taaroo, xool ni mu rafetee.
Waaw waaw. Wallaay dëgg la.
Sëñ Mor Kanji ñu ngi koy ziar baax baax, bàmmeelu yaay jaa ngi noonu. Gis nga kon waajur yi dañu fonk suñu bàmmeelu waajur yi, dañu fonk suñu waajur.
Wallaay dëgg la.
Dañ ku ne képp ku raw ci waajur la rawee, képp ku la mën ci waajur la mënee, képp ku yegg ku mbiram di dox ci waajuram la mbiram di doxee. Kon fonk leen seen waajur bu baax a baax. Képp ku am waajur muy dund, demal nga fonk ko. Nit mi ngi toog Ne ay waay bu sama waajur doon dund keroog Alassane Samb sama waajur borom Mbuur ndeysaan, ay waay di estet naan sama waajur ndeysaan. Kon nga gis na ni dana am ay milliards wala ay millions bëggoon yaayam doon dund heure bi ba mu demaat teral ko ci ñu kontaan ci ñu bëggante ci macha allah. Moo tax fu ñu toll ñoom tamit ñi seen waajur jiitu ñu leen di ñaanal ci barke Seydina Muhammad, yàlla na Yàlla xaaral àjjana. Kon waajur mi ngi noonu incha allah ba suba ak jàmm incha allah mantula ci bu ndoy.
Waaw kay, ba suba incha allah, jaa ngeen jëf.